Dafay feeñ. Ñu bàyyi. Ma dem ci Casamance. Ndax Balla Gaye. Dem naa Simbandi. Mi nga ca Tanaaf.
Ndax Balla Gaye.
Ndax Balla Gaye.
Ndax Waaw, temps lu mu waxoon ne Tapha Tine.
sama xaalis laa yóbbu. Ndax kee li mu waxoon ne Tapha Tine dina daan Balla Gaye, ma wax ko, tax na ma jël sama xaalis dem Casamance, dem Simbandi.
waaw daa
Simbandi dafa am benn teen.
Lu Balla Gaye yëgul.
Lu Balla Gaye yëgul. Ndax damaa bëggoon Balla Gaye ba gëmewu ma ko. Ba ñépp xam ma ak Balla Gaye, yaayam xam na ma, Buri Bàcci li xam na ma. Mouhamed dama ko doon fab nii, dama doon dem kër Balla Gaye. Demal naa ko Simbandi. Jënd fa nag. Ñëw ci teenu Simbandi bi. Ñaanal Balla Gaye. Dem naa Bantanja. Ñaanal naa Balla Gaye. Ma dem fa, mu am ku ma digtal naa génne 100 bool. Barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, li ma ziyaare Seydina Muhammad sama jëbi ci Kaaba gi. Ma ñëw dem daral. Jënd ñaari kuy yu mag.
Kon maman, combat boobu jaraloon na la de.
Waaw, xanaa xamoo combat. Léegi bu tey su ma naroon a wax combat, su ma naroon duggaat ci làmb, sama lal dama koy dindi.
Déménager.
Dama koy déménager. Samay rab moo waxul combat. Yàlla seede na ko, samay rab bu waxoon combat. Barakati laa ilaha illallah, du ma tëdd ci kaw lal, suuf rek lay tëdd. Te damay préparer sama yëfi bopp. Damay def affaire séeréer bi ma doon. Bi ma ko defee, def ko 100 bool. Marché Thiaroye bi may jënd bool, xeex naa fa ak benn xale bu góor. Benn xale bu góor ne ma Tapha Tine dina daan Balla Gaye. Maa ngi àdda samay gàddu koor. Jamono yooyu damay amay gàddu koor. Damaa bëtt gàddu koor yi, ñëw poñe ko, nga ne ko loo ko wax. Ma jaar fu bon. Kenn mënumaa téye, dama leen rëcc. Dem ne nuus xale bu góor, ne ko yow loo wax. Jaar fu bon, saaga ko. Ne ko Balla Gaye dina def nangam Tapha Tine ci kattanu Yàlla.
Mais combat bi moom gisagoo ci dara.
Ah, Tapha Tine kay moom, ah, mi ngi ci état de. Balla Gaye nag gisuma ko. Xam nga Balla Gaye dafa mën a bëre. Maa ngi leen di ñaan rek. Man maa ngi leen di ñaan. Gisaguma ko nag. Vraiment di la ñaan que le meilleur gagne. Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam pour l'instant. Mais su ma gisee moom, xam ngeen man Selbé moom.
Waaw, da ngay
Man làmbaloog laa.
Waaw, loolu suñu borom may na la ko.
Waaw.
Maman, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax, mais fi ñuy terminer, je pense que ni sax moom laa woon njëkkee, mais peut-être mën nañ ko mujjee, muy ci Adji Sarr. Naam, ñi ngi naan dafa demoon bitim réew, ñëwaat na bitim réew. Naam, keroog Awa Baldé toog ITV am kàddu yu mu yëkkati ne li nga xamante ne Adji Sarr moom la doon def, maanaam ci moom lañ ko njëkkoon proposé pour mu détruire Ousmane Sonko, maanaam yàqal ko, teg ay tuuma ci kawam. Maman, ban jàngat nga am ci lu Awa Baldé?
Xam nga Sénégal moom, ginnaaw Adji Sarr mbiram passé na. Jarul sax ñu ko ci doon waxaat. Jarul ñu naan Adji Sarr nangam nangam nangam. Adji Sarr, pour man Selbé, xamante woon naa Sonko. Ñuy ànd seen ànd bu rafet. Mais Adji Sarr dafa am fu mu dem. Dafa am place bu mu dem. Feeñal ne moo ko Ousmane Sonko ñu ngi nekk ci la bagage yi ñëw. Ci lañ ko ne na ko teg dil. Dadi duma wax waxi jàmbur. Parce que awma temps yéeg tribunal dem ñëw. Bu nekkoon xam naa ko bu yàgg. Xam naa ki teg dil bi yëpp ba mu yegg fa mu war a yegg. Ba affaire bi jóg. Xam naa ci lu ko raw, mais jaratu ko. Ndegam waxuma ko woon. Te li may laaj yëpp maa ngi koy xam. Te waxuma ko. Kon heure bi su ma ko waxee amul sens. Ndax kooku ma ngaa fi mu yaram tëdda. Waaw, lijjanteetul Adji Sarr. Ba mu soxlaa ci moom. Utiliser na ko. Waxloo na ko. Adji Sarr dafa wor. Moo tax mu perte. Voilà, c'est tout, passé na. Mu ko bàyyi, Yàlla may na Ousmane Sonko. Nekkul président, waxoon naa ko. Su ma yëgoon nag sama gémmiñ bi ma ñaanal ko ne ko ne pour mu nekk président. Waaye vraiment gisuma woon mu nekk président, moo tax. C'est pas parce que dama bañ Ousmane Sonko. Parce que toujours maa ngi ko doon yedd, bul def lii. Arrêteel, bul def lii. Doon naa wax ne kuy tax nit ñi di lakk, di yàq, doo doon président. Vraiment ñaawlu woon naa lu doon am yëpp. Ndax su woote wutoon, loolu yëpp du am.
Ñëwoon naa ko na arrêté. Dem nag ba mer ci ne Ousmane Sonko du nekk président, du bokk ci élection, te am naa victoire. Bon, dina jóge nii dem nii.
Ñëw nii.
Looloo am. Jóge nii nii ca kaso ba, dem na ca kër gu mag gi.
Mais maman Awa Balde, li nga xamante ni wax na ko, yaa ngi koy wax, jarul woon muy génn di ko wax parce que am na ñu xam. Mais comme nu mu génnee wax, est-ce que tamit jigéen lu du wane que ni valeur jigéen dëgg? Parce que
Ça sert à rien, ça sert à rien. Awa Balde, su ma doon moom du ma wax. Gis nga àdduna, kenn ku ne am na luñ la waxal.
Est-ce que bëggul yeete wax Xamante ni ci biir réew mi.
Defal ndànk. Arrêté nga arrêté. Kenn ku nekk am na luñ la war a waxal te yaa ngi nëbb sa bos di wax waxu Adji Sarr. Nañ bàyyi Adji Sarr, génn na Sénégal, fa mu nekk na ko fa Yàlla ubbil xéewal, mu liggéey fa, am fa jëkkër, c'est tout. Ah, ay sulli affaire Adji Sarr xamoon naa ko. Pourquoi bañ ko xamee au début génn ñu wax ko, bàyyi affaire yi sedd passé.
Wax Gars yi woo ko.
Waaw, mais non, jaru ko woon daal. Demande pas personnel. Nañ bàyyi Adji Sarr mu liggéey liggéeyam. Génn na Sénégal, nañ ko bàyyi nag. Adji Sarr doomu jàmbur la nag, doy na sëkk. Waaye yow lu passé, xaar ba jaan ja dem.
Waaw, na ma
Jaan ji taxaw sa kanam, jëloo yat dóor ci. Nga bàyyi ba jaan ja dem ba sori, yoon wa sax réer na la. Nga doog a topp jaan bi fii la jaaroon nag fii. Non.
Man lañ ko proposé woon, ma bañ.
Non, man gëwuma loolu, man gëwuma loolu. Kenn ku ci nekk Selbé am na luñ ma waxal man. Yow mi am na luñ la waxal.
Dëgg la.
Kee caméra woman bi am na luñ ko waxal.
May mun a.
May mun a sëñ bi am na luñ ko waxal.
Fay.
Kon kenn ku ci nekk talal sa bopp. Bul jéem a génne yëfi jàmbur. Ku nekk yaa ngi sa bu ne weng, man maa ngi sama bu ne weng. Mën naa am sax maa raw Adji Sarr. Du ma bëgg wax sama yëf. Nañ bàyyi Adji Sarr waay. Nañ bàyyi Adji Sarr tamit, doy na.
Waaw.
Adji Sarr li mu daj Sénégal ba daw dem, vraiment doy na. Doy na.
D'accord.
Émission bi Aba te njaago laay laaj.
Maman, amoon naa mbégte di la dalal, di la wax que ni vraiment man à chaque fois la plaisir la may toog yow di waxtaan ak yow, rawatina ci actualité bi nga xamante ni sénégalais yi ñoom ñoo ñuy xaar, di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Di la wax que ni nag amoon nañ mbégte, di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV loolu seetaan.
Man mi ma am mbégte. Yow caméra woman.
Maymuna.
May mun a sama numéro yi ab dina la ko jox. Bamba dina ma ko jox. Nga dugal ci numéro yi. Ndax tey am na benn ñag bu nekk Canada bu ma woo. Nee na ku ñuy wax Ndey Sekk, xaw ma Aji Sekk moo ko arnaqué ne mooy Selbé, jël sama profil def ca. Faaw ni nekk bitim réew yeewu, man Selbé du ma woo kenn ne ko kay ma seetal la.
Dégg sax dina xam kii.
Ah Vraiment voix bi benn la.
Tout à fait.
Barke laa ilaha illallah, sama voix benn la. Wallahi sama tey bu ma nekkoon animatrice ngeen gis voix bu neex la am.
Waaw.
Kon maanaam di ñaan Yàlla rek Feeling Dakar yokku ba ca kaw.
Allahumma amiin.
Télé mi di ñëw.
Jërëjëf.
Ah, rajo Feeling Dakar di ñëw. Bamba ci kaw ci kanam.
Allahumma.
Bamba ca kaw soroor ba. Barakati laa ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf.
Lakkal tànk ndaw si.
Waaw, may moom it.
May kaay ma lakkal la ko. Kaay ma lakkal la sa tànk bi.
Ndeysaan, mais dafa mel na.